Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Alors ñu ngi fii tey aux alentours de CICES, ñu gën koo xam Foire internationale de Dakar. Ñu ñëwoon tàllal suñu micro ñenn ci askan wi nga xam ne fekk nañu fii ñuy daan seen doole, ñu wax ñu seen xalaat ci xibaar bi nga xamante ni Conseil constitutionnel daal dina koy génne, mu di ab recours bu opposition, maanaam ñi fare ci wujje gi daal di defoon ginnaaw ba ñu voté woon li nga xam ne moo di am loi d'interprétation d'amnistie fële ca pencu ndaw réew yi. Ñoom nañu daal di déposé woon nag seen ab recours, jébbal ko ñi nga xamante ni ñoo di Conseil constitutionnel. Lii nga xamante ni Conseil constitutionnel daal dina koy jël, loolee la ñu bëgg ñi nga xamante ni ñu di askan wi wax ñu ci seen xalaat. Dañ leen di daal di tàllal suñu micro.
Maanaam xam nga, réew moom lu ciy indi jàmm rek dafa gën quoi en fait. Donc man li ma gis si loolu noonu mooy loi d'amnistie bi, Sénégal moo gagné, état gagnéwul, opposition gagnéwul, parce que Sénégal moo gagné.
Parce que waaw, moo tax ñu def ko, parce que boo xoolee Macky Sall def na ko fi, mais dafa bëggoon a protéger itam ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ànd. Loolu moo taxoon ñu def ko fi, mais normalement wartoon demee noonu. Waaw, li doon yoon mooy képp koo xamante ne ni comme ça sa loxo taxe na si, waruñ indi ay loi d'amnistie yooyu, waru ci woon a am. Li ñu waroon a am mooy kenn ku ci nekk yóbbu la ci yoon, yoon def li nga xamante ne mooy liggéeyam. Man loolu la sama xel joxe quoi, loolu moo doon yoon.
Loi bi daal loolu lañ bëggoon. Ñoom daal dañ yaakaar ne ñoom am nañ ndam, waaye ñoom amuñ dara ba léegi, ndaxte justice moom lépp dana jaar yoon. Mooy ñi ñu rey ak ñi ñu torturé ñëpp, loi bi dana jaar yoon moom, incha Allah. Loolu rek lañ bëggoon mu jaar yoon.
Tey Macky Sall bu muy def loolu, xam nga mënut a génnee ñii dugal ñii. Loi d'amnistie moom il faut rek benn ñëpp lay boole. Waaw, parce que mënoo wax ne ñi nga xamante ñoo nekk ak man ñooñu la ñuy dañuy amnistier, ñi nga xamante ni nekk ñoo ak man ñooñu dañ leen ci dugal. Loolu mënu nekk. Il faut rek comme ça ñëpp la ñuy dugal. Loolu moo tax. Waaw, mais loolu képp koo xam ne Sénégalais waroo ci d'accord, parce que tey am na ñoo xam ne maa tey leen noonu demee si genre yooyu noonu. Léegi kooku noonu kenn waru koo baal, dañ ko war a teg ci yoon.
Non, man gisuma loolu. Man dama gis ni dañ ko tegoon pour sauver Sénégal rek, parce que toll woon na moment boo nga xamante ni Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu génn woon ci moment boobu, réew mi mën na fa jaaree yàqu. Te ñun amuñu lu dul Sénégal, genn gaal la rek, ñun ñëpp ñu yéeg si. Kon bu tasee ñun ñëpp ay dig ci biir ndox mi. Man dama gis ni dañ doon sauver Sénégal moo tax ñu taxawal loolu. Comme dañu doon sauver Sénégal ñu taxawal ko, te arrangé na Sénégalais yi ba léegi, te constitution bi mayewul pour loolu ñu dindi ko. Kon déjà kenn gañewul, Sénégal moo gañ.
Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Conseil constitutionnel, ñi ci ëpp si ñoom, yaakaar naa sept personnes lañ xaw ma, mais ñi ci ëpp ñoom Macky Sall moo leen fi tegoon. Te yaakaar naa am na si ñoo jamono Macky Sall moom bàyyi bëgg dégg-dëgg ci dara tegu fi woon ci woon. Wax dëgg Yàlla, am na si dernier bi nag laa wax, comme ça dernier bi ba nga xamante ni instant toon Macky Sall moom xam ne jeexal na. Wax dëgg Yàlla, affaire bi taxawatul. Mooy loolu, askan bi sonnoon nañ. Waaw, dox ñaxtu yi méttoon nañ, lakk alal jàmbur yi, taal. Xam nga ko loolu noonu kenn war ko mën a bàyyi mu jàll noonu.
Képp ku xamante ni da nga yàq alal jàmbur, da nga yoon daf la war a jaarale fi ñu la war a jaarale. Képp ku xam ne da nga yëkki ay nit di dal ci kaw ay nit ba gaañ leen, yoon dafa war a topp loolu ba lijjanti ko ba mu leer nañ.
Ñi taal ak lépp, manifestation yooyu yëpp état bi moo ko créé woon. Loolu lépp du si opposition bi, lépp état bi fi newoon, ñoom mag yi ñoo lépp ñoo ko créé woon. Te ko créé dara xam nga ne fa dana am lu xew, waaye loolu yi ñu yàq yëpp, loolu yëpp pour Macky la. Loolu yëpp état bi lañ ko war a toppee, lépp ñoom ñoo ko créé. Ñi ñu rey ñoom dañ yaakaaroon ñi ñu rey lépp ñu jëloon ko dugal ko si loi bi, waaye ndeke loolu yëpp amul. Ndeke loi bi ñee mën nañ amnistie ñeneen ñi, waaye ñi ñu rey moom ñoom moom faaw loi affaire bi jaar yoon, ñu jaarale ko ci yoon.
Parce que ñun ay jullit lañu te 95% la ñuy wax Sénégal. Kon war nañu tënku ci li Yàlla wax ci alxuraan ni kenn warul rey, kenn warul gaañ.
Mooy que ne loi foofu noonu ay loi am na si moo fa waroon a am. Kenn nekk nañ la teg si yoon boo jàddee yoon, loolu moo doon yoon.
Est-ce que àdduna balaa muy neex faw ñëpp a yem, mais ba ñu jël ki nga xamante ni politicien la di ko teg ci kaw baadoola bi, wala ñu jël ki nga xam ne dafa am xaalis di ko teg ci kaw baadoola, loolu moo war a jóge Sénégal. Te loolu li ko fiy jëlee mooy ñu am benn droit bu nga xamante ni ñëpp a ciy bokk di jaar. Su ma ko wàccee yet bi dal ma, borom xaalis bu ko wàccee mu dal ko, sëriñ bi bu ko wàccee mu dal ko, keneen ak keneen keneen noonu. Loolu mooy réew muy développé.